Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, moom ak maam Cheikh ak capitaine ak kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Fass, ñu seet champion. Gannaaw nag ba mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, ñu war a def seen face to face, xam nga war a waxante. Ada Fass nag, gannaaw nag ba mu voyagé waat, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, ndax ki ngeen koo gis seen écran, moom ak Zarko. Bien vrai que ni le 15 janvier la, mais li ñuy wax rek, làmb tolatul foofu, parce que moom gis nañ ko tamit, macha Allah, bu jugee Ndakaaru jug, bu dëkkee bu jugee, kon ni ko gars yi di waxee rek, Sénégal jug. Ah, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Maa ngi lay ziar.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Jawlax Almisbah Karafal. Maa ngi nuyu di la fay di la ziar, Fatma.
Ada Fass war a bëre ak Zarko, mais bala ñoo ñëw ci combat bi, Ada, gis nañu nga voyagé waat, lan moo tax loolu?
Waaw, loolu làmb jee ko waral rek, ak am luñ gëm quoi, ak fu ñu teg suñu bët, loolu kese la, mais du dara, waaw.
Ñu gis ni déplacement yi nga déplacé wu, da nga dem dëkk bi, après nga demaat dëkk bi, lan moo tax ci échange yi, ci côté entraînement yi la wala coach yi ñoo bokk?
Loolu lépp entraînement rek, làmb jee ko laaj. Moom làmb lu mu laaj, lu mu munti doon, dañ koy def, ndax de bërëb mooy suñu objectif quoi. Ay mbër lañ, làmb laaj, làmb suñu làmb lu mu laaj rek dañ koy def pour am ndam.
Ñu gis ni ba nga jëlee Zarko si la voyage yi commencé. Ada dafa am ko wane wala Ada dafa bëgg a yokk poids wala expérience bi?
Non, expérience la, poids bu ñu toogee ñun bu ñu entraîné dañuy am doole, ndax ay xale lañ. Waaw, expérience bi la rek ak fi ñu bëgg a jëm si làmb quoi.
Ada, ngay bëreeg Zarko, mu nekk koo xamante ni dafa bokk ci révélation yi. Gis nañ daaw li mu def. Ada Fass Zarko dafa xaw a surprendre sax gars yi, ndax amoon na yeneen combat yi ñu doon wax ak yow. Ada, duñ ne sax risque, mais nga osé bëre ki nga xamante ne moom mooy Zarko, ndax ñu ngi naan poids yi bokkul, expérience beeg loolu yëpp. Ada, lan moo tax Zarko ak yooyu dajale ko ci Zarko?
Ah, man de loolu du dara si man, ay poids yeeg expérience ak loolu yëpp mooy loolu. Làmb làmb la ñu wax, ab ne prip ñaari mbëree sëgg la ñu wax, duñ ne expérience ak yooyu noonu. Man loolu ba xalaatuma ko sax si làmb ji. Balaa gars yi di xam ne man xalaatuma làmb ji expérience ak doole la wala dara, arbitre bi sifflé génn suñu diggante, incha Allah.
Ñu gis yéen ñaar dafa mel ni règlement de compte dafa am ci seen diggante yéen ñaar. Dégg nañ ñu ne da ngeen a xaw a bari ay fans. Zarko wax na ko, da ngeen a xaw a nuroo ay fans, moo la yar. Gis nañ ni am na benn vidéo bu ñu gisoon bu doon circuler, Zarko doon xeex ak sa gaay yi. Loolu nan la demee noonu?
Non, du règlement de compte sax, dafa nekk combat jàmbaar, te ku dul jàmbaar sax bu mu ñëw stade. Combat bi combat jàmbaar la, lépp mbiru jàmbaar la, waaw, te jàmbaar sax moo koy gagné quoi. Te ñun ay jàmbaar lañ, te incha Allah rabbi si kaw si biir géew bi dinañ ko wane ñun ay jàmbaar lañ, te incha Allah rabbi dañ ko duma, dañ ko daan si kàttanu suñu borom.
Yaag Zarko?
Dama koy duma, dama koy daan, dama koy làbbali ba mu daw, ma jàpp ko daan ko.
Zarko nga wax.
Dina bett àdduna combat bi si kàttan.
Kon dégg nga jëw bi kon.
Fay wala 15 janvier, incha Allah.
Zarko, kon li mu wax, Zarko du kii nu mu tudd, du Coly Faye, Zarko du Bébé Bismi, xam nga Zarko du kan, du Onde le Fou, Zarko du kan ay nu mu tudd, kon du Jokkel, du Tafa Mbër. Mais gis nga Zarko, xam nga ñooñu ñëpp ñooy lima, mais gis nga Zarko.
Ñi nga lim yëpp, moom moo gën a neex a daan si ñoom ñi nga lim ñooñu ñëpp.
Looy wax ni?
Ponkal yi ñoo gën a neex a daan, ponkal yi duñ dara. Ku ma si jàpp da ngay tëddi. Barke Serigne Saliou, man maa ne woon nañ ma jox ponkal, na ponkal yi ñëw ñu bëri, te fii lañu commencé xam ne man du ma, man ponkal yebu ma, ponkal yebu ma de.
Mais nag ñi nga doon bëreeg Ada nag ak Zarko dafa xaw am différence nag, parce que taay bi nag mosoo ko am nag. Ada, nañ waxante dëgg rek.
Maa ko sutuma man taay, Zarko sutuma, te poids la am, man doole laa yor, moom mag la, man xale laa.
Moom poids la.
Poids la yor, man doole laa yor, a bokkul.
Le fait que moom mu ne moom du toog sax xalaatam di xalaat Ada Fass, ndax nee na moo la dàq bëree, Moo la mën, ñëpp ñëpp mën nañ koo daan ba mu des Ada Fass. Le fait que tey buy waxee noonu te à chaque fois yow.
Lenn rek laa koy dégg mooy lu muy bëree gaay yi nañoo bëree kook man. Ñëw bët bët di def yooyu noonu, nañoo bëree kook man nga xool.
Ada, ki ngay bëree dafa am sañ-sañ de.
Waaye yow da nga Fatma yow. Ba ab sifflé li muy def gaay yi noonu daw prix mu daw sa kaw na def loolu ñëw ab na prix na naaw sama kaw nga xool.
Bu indee boppu mbaam yi def ak kii beek yooyu.
Bu naawee sama kaw ma door ko mu daanu.
Su naawee sa kaw.
Duma war quoi. Ab ne prix moom na def yi muy def yooyu noonu di këram di tëb nga xool na tëb ñëw waaw.
Tey bu ñu la waxoon xeex wala bëre wala mbapat, ban ngay choisir? Ndax fan yi mbapat nag dafa xew, ndax Balla Gaye 2 moo ko fi indi, mais est-ce que sañ ngaa mbapat ak moom wala xeex wala bëre, ban nga ciy jël?
Man sama làmb yëpp mbapat laay daane, du ma dóor gars yi Ada Fass du ma xeex. Gars yi dégloo guñ ma xeex. Mais combat bi lañ ma dëggal xeex ba fi ma jëm.
Combat bi sañ ngaa xeexee Zarko?
Combat bi laay commencé xeex ba fi ma jëm, déggoo ma xanaa. Fii laay commencé xeex ba fi ma jëm. Dinañ xeex, aro dina fa am te dinaa toog si kawam.
Sañ ngaa yóbbu ardo kii?
Waaye fa raw foofu.
Mais Ada Fass li da nga koy wax ndax sa gars yi ñoo fi nekk wala loo xam te loo gëm la?
Non, du gars yi sax. Instant yii nii fu ñu teg suñu bët. Du Zarko quoi. Dan maa yab Fatma te wax bu bëri waruma. Noonu la demee quoi, instant bii nii ba ñu si dara. Daa fu ma teg sama bët si làmb quoi, du ay Zarko yi. Sa waay daan naa ko bu yàgg, wax bee fi nekk nii rek. Kii toog naa si koom bu yàgg. Fatma man kii jible naa ko, jible naa ko bu yàgg. Du ma waat, jible naa ko bu yàgg.
Mais parce que dañoo gis ni ba ci démb sa anniversaire de souhaiter un joyeux anniversaire naan la nga dund, xam nga dañ la koy souhaiter, mais gis nañu même ba ngay dagg sa gâteau, ah Zarko tey mu dee xuma nan ko, mais yow c'est que yow dafa mel ni comme si c'était que ni Ada Fass yow Zarko li gars yi di wax xooloo loolu quoi, dafa mel ni yow da nga kii trop sax.
Soulagé moo ko sax la ma koy bat science pour lan? Waaye muy jàmbaar may gaynde ma koy bat science pour lan? Kooku man kese bu ma ngemoon sama bopp dem làmb ja dama koy duma daan ko.
Yow kese?
Ku dul moom.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Xoolal sama làmb yi man fu ma yóbbu, man top 1 laa yóbbu sama làmb yëpp. Sama jël bu ma daan jël bu mo Fatma mosuma bëri di jàpp ngemb. Ndi laa rek mooy bëri jàpp ngemb di def action. Man damay sans jàpp ngemb damay bëri, damaa mun la may def macha allah. Nekk xale bu ndaw bëgg ko fonk ko yaakaar ko tamit quoi waaw.
Dafa am loo ma waxoon nga ni ma Zarko daan bi ma koy daan jël bu mu musul jël bu ma musul daan laa koy daan à la manière. Est-ce que Ada ba tey mi ngi ci loolu noonu?
Combat bi Fatma Dia man sama yaay moom mu ñaanal si combat bi. Bu ma doomu aadama joxul dara sax dama koy daan. Moo tax sama waajur bu jigéen moo ma ñaanal combat bi parce que sëñ Fallou. Bàyyi ba bis ba si kàttanu suñu borom, yàlla na yàlla def jàmm.
Tey boo déggee parfois am ñu naan Ada Fass fu muy jaar Zarko dañ koy tiitar, am ñoom dañ la ñeewantal ci combat bi Ada.
Mais dinañ xam ne combat bi man maay jàmbaar quoi Fatma. Loolu du ay naagu wala du ay wax sama bopp, mais damaa xam sama bopp rek moo tax may wax lii. Donc loolu Zarko teguma ko bët ndaxte xale bu ndaw la, c'est encore jeune. Zarko jiitu ma si làmb fuuf, mag ma fuuf. Kon boog moom amatul lu muy prouvé, man maa war a prouvé dem sama yoon. Waaw, am ñu ma war a bëre ji ci kaw. Waaw, du man Zarko teguma ko bët quoi, bàyyi ma ko sa xel. Waaw, bàyyi ma ko sa xel.
Ada Fass ñu gis ni waa Fass macha allah tey ñëpp dañu dem ànd ak moom, ndax gis nañ Fass tey ni ñu jàppalee Ada Fass à un moment donné. Ada Fass parfois du toog mu tiit wala parfois tey boo gisee lii da lay motiver, mais après du am lenn loo xam te ni tey Ada Fass dina ko xaw a kii tuuti tuuti tuuti.
Non, man awma lu may tiit, man leen rek laay tiit lu dul ah man bañ a dem entraînement, loolu rek laay tiit sama àdduna, leneen tiitu moo ko. Ndaxte ñoom xam nañ lu ñu yor quoi, xam nañ ñoom lu ñu yor. Waaw, moom gëm na boppam quoi, te kenn du ko wax waaw dara si làmb. Ñoo làmb ñoo ko bëggal suñu bopp. Parce que Serigne Saliou avant loolu man làmb moo ma yàq sama jàng, yàq ma lu bëri. Kon dañ siy dem ba mu jeex tàkk. Làmb lañ am, mooy suñu foo quoi. Ñun moom lañ xam, ñun waa Fass làmb fii la sosoo. Képp ki wax làmb Fass ngay ña ko wax. Kon ñun buñ bëriwul dañuy laaj lu tax, dañuy laaj lu tax bëriwuñu quoi. Fii la làmb sosoo, gaa dañu war a xam loolu. Tey jii làmb ji dañoo war a ñëw kër bu nekk, kër Fass bu nekk di leen duñu fay quoi. Ñu dañu war a fay waa làmb ndax dañu ñooy làmb. Waaw, ñu ñooy làmb quoi, noonu la demee.
Ada, fan yi ñu gis am na benn polémique tamit bu am que ni Ada Fass dafa am combat, mais dafa mel ne respecté wul combat bi, ndax gis nañu fan yi ci soirée yi muy dem ak soulagement yooyu dafa yàgg Wala parce que gis nañ fan yi polémique bi taal, ñu ne Ada dafa topp instant yi soirée bi, dafa mel ni Zarko benn xale bu ndaw la ko xaw a jàppe.
Waaye bàyyi ba la 15 janvier rek, da ko topp ak topp ko yooyu yëpp, bàyyi ba la 15. La 15 da nga xam ne dama ko topp wala topp ma ko. Dëgg ma la, ndam lu mu ma jaral dama koy jënd ci àdduna quoi. Ndam jaral na ma lépp, ndaxte làmb laa am. Waaw, am na loo xam ne ma dama si wax quoi.
Ku ne Ada Fass, gis nañ fa ni Père Moussa Gningue dafa xaw a tawat, te ñu bari ñu ngi naan Père Moussa Gningue génn na Fass mais duggaat na Fass. Ada Fass ak Père Moussa Gningue da koy jàppale ci combat am wala?
Waaw, lu raw combat dañuy jàppale, ndaxte Père Moussa suñu papa la, di ko ñaar rek suñu borom gën ko fi bàyyi. Waaw, ndaxte moom dafa bay waaram Fass, liggéeyal Fass lu rëy. Kooku suñu papa la, di ko gën a taalal loxo yi mu defal ñu ñaan bu baax a baax a baax, waaw.
Combat bi arène nationale la, te ku ne Ada ne ci côté mobilisation, est-ce que tey mën nañoo xaar Ada def benn exploit boo xamante ne bu raw li Siteu def wala lu Balla Gaye def ci arène nationale?
Waaw, bàyyi ba la 15 rek Fatma, le 15 yàggatul incha Allah. Waaw, ba la 15, le 15 di nga xam ne lu yëngu la ko yëngal ëpp doole. Le 15 xale bi dafa màgg, macha Allah, dafa màgg def jar si làmb ji. Man si làmb ji laa màggee, kon làmb ji dañuy xaar, ñoom ñëppay puus xajal ma jàll.
Mais xam nga ci camp bi nga dugg, Ada Fass?
Bu baax a baax a baax Fatma, xam naa Zarko, Zarko xam naa ko bu baax, bu baax a baax a baax.
Même bu dul Zarko, Ada Fass booy la, poids am ak kii wam, mais par rapport ak ñi nga rejoindre, est-ce que xam nga lan moo la koy may fi nga dugg? Kii na de Ada.
Métti na trop, mais gëm-gëm la Fatma, gëm-gëm la rek. Man damaa yàgg réew a dugg fii, te dama yàgg xam na ne man bu ma duggee fii ñoom ñëpp man maa leen mën, waxuma la moom kese, mais làmb laa mën a Zarko, mais ku dul Zarko dama koy daan, dama ko gëm quoi.
Règlement CNG bi nan nga ko gisee?
Ah, ñun ñooy suñu njiit, ñooy suñu kilifa quoi. Ñoom lu ñu wax rek dañu koy def, dañu koy ñun mbëri dañ koy def. Ñoom ñooy suñu njiit, ñoom ñooy suñu lépp, ñoom ñooy suñu kilifa si làmb ji, ndaxte ñoom la état bi dénk làmb ji. Kon boog ñun ñoo ngi seen ginnaaw, lu ñu wax rek amul problème quoi.
Ngeen am face à face, ban message ngay dégg say supporters ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy bu Zarko?
Waaw, di wax non à la violence rek, ndax làmb moom foo kaf ak ree la rek, dañuy foo la, foo la rek, sport la, foo la, noonu la demee. Di wax non à la violence Grand Yoff, non à la violence town. Man moom town laa, du ma Fass rek, town bi yëpp non à la violence. Képp kuy bëggee Ada Fass, képp kuy ñëw si face à face bi, non à la violence. Jour làmb bi tamit, képp kuy ñëw, non à la violence. Ñu bëre si jàmm ak salaam, ma daan ko jël bu rëy, gunge ko koñom, ñibbi si feetu sama victoire. Jaajëf Fatma.
Promoteur bi.
Waaw, Fallou sama papa la kooku moom. Waaw, Fallou Ndiaye, Pape Abdou Fall yëpp, Pape Abdou Fall sama papa, mais Fallou Ndiaye man sama papa la. Ba may door ba léegi moom, mention spéciale. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, surtout waa diaspora bi. Man nekkul Sénégal rek ñoo may jàppale, diaspora bi ñoo may, ñu ëpp ñoo ngi si diaspora bi. Fatma, man ñu may jàppale dañoo bëri, macha Allah. Mun naa ne àdduna bi yëpp dañ may jàppale, ndaxte xam nañ ma quoi, yaakaar laa. Waaw, moo tax lu bëri waruma, moo tax ay wax yi man du ma ko tontu, damay jëf rek ñu koy gis. Te incha Allah rabbi la 15 dinaa jëf, ñëpp di si teg seen bët.
Mën nañoo gis Ada Fass indi fi roi des arènes.
Waaye yow lu raw loolu nga ne roi des arènes, ñun fii lañ dëkk sa waay, te si kàttanu suñu borom la 15 janvier di ci kanam raw li bët. Jaajëf Fatma.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.